Ah mbokk yi, xale bi ñëwaat na. Ki mën làmb te saf amateur yi, saa bu tëggee ñu kontaan, moo ñu woo le 20 mars arène nationale. Grand combat bi war a dox ci diggante Gora Sock ak Fils de Balla. Première édition drapeau Bijou Ngoné borom confrontation. Waaye Jamaïcain yemu fa, ndax combat spécial bi war a dox ci diggante Ronaldinho ak Kaw Gourdin. Combat boobu la ñu jël nag daal di koy tuddee Soxna Ayda mu Serigne Saliou. Bés boobu ba tey wulli wulli wat du xam ngeen ko, dina fa jàkkaarloo ak Calcio. Jeex jàmm su lay gaynde. Combat boobu nag la ñu jagleel les femmes reporters de la lutte. Waaye nag wéetul ci bés bi benn yoon, mi ngi ci ànd ak Kayor immobilier, huile Jador, Jamaïcain ak waa Jampro ñi dañuy sargal jigéen le 20 mars. Moo tax ñu ne dugg mi nag dinañ ko yombal. Supporter 2500 francs, amateur 5000 francs, loge 10 000 francs. Kon mbokk yi, rendez-vous le 20 mars ak Jampro, arène nationale, kenn du fa.
Xule ba maa ngi noonu, borom tay singa, borom guddi guddi Pikin. Maa ngi noonu di def ay débat débam, mu ngi def ay débat débam, ànd ak Lanjan Tyson 2. Nee na baax na. Maa ngi noonu, dafa mel ni pare na.
Bi tey ñu ngi lay ziar. Serigne, maa ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar.
Ba am nga jàmm?
Am naa jàmm baax.
Ana waa Mbour?
Ñu nga fa.
Yaakaar naa yéen a ngi ci dernier réglage su combat bi. Sa adversaire kër bi ngeen di mujj a daje ci biir kàddu, egg na ak yow ba ci ne moo la dàq bëre. Yegg na ak yow ci ay wax ba ni moo la dàq bëre. Mais tey daa mel ni bi ma ko laajee, daa mel ni daal tey nangootu la sori ci mu doon wax, xaw ma lu xew.
Maa ngi lay ziar bu baax. Di kontaan trop si waxtaan ak yow. Li ci des bariwul, làmb ji des bariwul. 2 semaines moo des. Moo dàq bëre, moo dàq bëre. Loolu dinañ si yegg incha Allah rabbi. Waaw, loolu dootuma si wax. Dama ko ni buñ bëree pare si ngay xam li ma ko wax. Buñ bëree ba pare si lay soo gëm li ma koy wax.
Poids bi mu wàññi nii, parce que damaa seet dafa wàññi poids. Est-ce que loolu mënu la ci indi ay jafe-jafe ci biir combat bi?
Man tàmm naa bëre poids yëpp. Aw ma problème poids léger ak poids lourd. Aw ma problème boobu. Non.
Arène nationale li nga fa defoon la fois passée, combat bu yàgg, mën nañ koo xaar ci bii?
Waaw, man moom samay combat amatuma lu ma yàkkamti. Mais kii moom du ma ko xaar.
Doo xaar Eumeu Sène? Ci kawam nga jëm.
Bal bi sifle rek ñëw naa.
Mais demoon nga ci kawam, la nga ci jëlee woon neexul de.
Waaw, bi yoon damay demaat. Te la ma fay jëlee day neex incha Allah.
Doo ko xaar ci dara?
Non, du ma ko xaar dara.
Dernière face à face à Mbour, muy première fois mu am sa carrière ñu defal la face à face biir Mbour, yaakaar naa loolu dina la neex.
Dama ko si gërëm moom d'abord. Waaw. Moom rek sama carrière yëpp moom moo am courage fekk sama Mbour ñu def face à face. Kon loolu dama koy sant ko si gërëm baax a baax. Di wax waa Mbour nañu préparé dalal ko moom. Dalal waa Gaston Production si jàmm ak salaam ak fair play. Ñu génn mobilisation. Ñu dalal ko, sunu gan la. Le 27 ñu fekk ko Dakar daan ko incha Allah.
Ki nga xam ne moo di Reug Reug, sa combat ak moom ndax dañ koy dox Reug Reug?
Dégguma.
Reug Reug dañ laa dig combat ak moom actuellement wala?
Kan?
Reug Reug.
Waaw.
Ndax sa combat ak moom actuellement dañ leen maanaam dañ la ko tegal comme adversaire boo génnee fii?
Non, Gaston daal dese na yeneen combat. Dese na yeneen combat. Kon dama nekk si combat li des bareetul. Baal ma concentré si ba mu jàll rek ma xool leneen. Waaw.
Mobilisation bi bés ba looy wax autorité Mbour yi, loo leen di wax?
Maa ngi leen di gërëm bu baax. Di wax ni cuubu moom dèjà gërëm naa ko, dara xewagul.
Kontaan ci.
Jërëjëf.
Alaaji man maa ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar bu baax.
Mais Alaaji man, lu muy def ci làmb?
Làmb ci laa bokk. Làmb moom, képp kuy sénégalais ci làmb nga bokk. Làmb ci cosaanu Sénégal la bokk.
Mais Alaaji man ci rab lañ ko xamee woon.
Waaw, xam nga rab aada ak cosaan la, waaye li jiitu sax rab ñun, xam nga tout tànk ci Sénégal moom foog nga mën caxabal galgal ci tout tànk. Donc comme ni ma waxee, lamb ci cosaanu képp kuy Sénégal la nekk. Waaye nag lamb ak musique ak sport boo xoolee daanaka du benn la, parce que même écosystème bi la.
Tey combat Eumeu Sène Bombardier, en tant que sénégalais, comme ni nga ko waxee, xam nga lamb di ko dund, noo gisee bii combat revanche?
Combat bu am challenge la, parce que ñoom ñaar ñëpp ay champion lañu, te Yàlla dimbali na ma ma xaw a jokk ak ñoom ci liggéey boo xam ne dinañ ci ñëw ci kanam ak Gaston ci seen wàllu entraînement ak ci seen wàllu liggéey. Donc aujourd'hui je pense que muy Bombardier tey xam na challenge bi ko bi nekk ci kanamam, te Eumeu Sène aussi ñun ñëpp xam na ni champion la. Donc combat bu neex la, combat buy metti la, mais combat bu neex la, mais combat bu tactique la aussi, parce que oui, c'est un combat très tactique, parce que bu fekkee ñaari mbër yëpp kenn ku ci nekk am na doole te kenn ku ci nekk am na technicité. Donc il faut vraiment avoir une bonne stratégie pour pouvoir déjouer lépp loo xamante ni stratégie adversaire. Je pense que le combat va se jouer autour de ça.
Bombardier, lu ko war ci combat bi?
Loolu nag aw ma ci expertise pour wax li ko war ci combat wala Eumeu Sène. Non, am na ñu ma gën a habilité wax ci expertise ci làmb, ndéem sax xam naa ci dara, waaye comme que du ma ci expert, damay wax sama xalaat rek en tant que amateur, en tant que koo xamante ni gis-gis la ci am rek.
Kontaan ci yow.
Jërëjëf.
Ah mbokk yi, xale bi ñëwaat na. Ki mën làmb te saf amateur yi, saa bu tëggee ñu kontaan, moo ñu woo le 20 mars arène nationale. Grand combat bi war a dox ci diggante Gora Sox ak Fils de Balla. Première édition drapeau Bijou Ngoné borom confrontation. Waaye Jamaïcain yemu fa, ndax combat spécial bi war a dox ci diggante Ronaldinho ak Kaw Gourdin. Combat boobu la ñu jël nag daal di koy tuddee Soxna Ayda mu Serigne Saliou. Bés boobu ba tey wulli wulli wat du xam ngeen ko, dina fa jàkkaarloo ak Calcio. Jeex jàmm su lay gaynde. Combat boobu nag la ñu jagleel les femmes reporters de la lutte. Waaye nag wéetul ci bés bi benn yoon, mi ngi ci ànd ak Kajoor immobilier, huile Jador, Jamaïcain ak waa Jampro ñi dañuy sargal jigéen le 20 mars. Moo tax ñu ne dugg mi nag dinañ ko yombal. Supporter 2500 francs, amateur 5000 francs, loge 10 000 francs. Kon mbokk yi, rendez-vous le 20 mars ak Jampro, arène nationale, kenn du fa.